Kuréel Mawlana Muhammadin wa sallim. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara, ñu ngi leen di balu àq. Jërëjëf sëriñ bi, rajo Lamp dëgg, rajo bi Jant FM, ñu ngi leen di gërëm bu baax, ndax fu Bàmba ji daje rek dem ngeen yàggale fa jotali nit ñi dégg-dégg yi fay xew, te loolu ci la ñu mën a jàngati sëñ bi ba xam li ñuy def. Tey nag ñëw nañ ci bis bu màgg boo xam ne ñu ngi koy defal ku màgg, muy 17 ci weeru gàmmo, muy bis bi Sarafaal am ngërëmal sëñ Tuubaa ci Mbàkke Kajoor, muy bis boo xay su baaxul woon benn bis du baax, muy bis boo xay bu ci ngërëm amul woon kenn du wuti ngërëm am ko. Kon Sarafaal mi wuti ngërëm fa am ngërëm mu am ko fa, amaale na ko fa, jar nañ jukkal ko daje ay bis yoo xam ni jàng alxuraan ak xasida, di ñaan saa borom yokk leeram, yokk tedd nga am te bàyyi fi njabootam gi mu fi bàyyi, Yàlla sàmm leen te aar leen, lu mel ne sëñ Cheikh Jëmb Fall ak ñu bokkal wàccuwaay ci Cheikh Fall ak sëñ Mbàkke Fall njabootam gi, te sëñ Bass alxuraan jiite leen. Tey ñoo ngi ci nekk kër sëñ Amdi jëwriñ di kenn ba tax sëñ bi def ko jëwriñ, muy ku yaatu dënn, ku laabiir, ku boole murid yi, ku yéene ñëpp jàmm, kuy liggéeyal maamam te du sonn, te murid yëpp mu defe ne moom ñooma far. Kon tey Yàlla na ko Yàlla yàggal te guddalu fanam. Ndaje bi ñu fi daje nag ñaari yëf rek la mbaa ñett, ndax bu Cheikh Fall demee ci sëñ Tuubaa wut fa lam doon wut te wutuwu ko caaxaan mbaa fo, mu mel ni li xew ci léegi. Maam Cheikh dani bari waa na ku sukk ci sëriñ jox ko sa bopp jébbalu ci moom, te boo génnee ci buntu kër ga nekk ci lu dëkk, ndax ni ñëwoon ci sëñ bi jox ko sa ñaari loxo, weesu far ndey ak sa baay, weesu Yàlla ak yonent bi tax ñu bind la, nga ne ko jébbal naa la sa bopp àddina ak alaaxira, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Génn ci mbedd mi, sëñ bi bëgg laa woo teg ci lii bërëb wala kilo ci sa bopp, nga ne mënuma cee ñàkk a teg bokk ab liibar, ne ay nax la. Da ngay jébbalu ñu xam ne jébbalu nga, jébbalu woo ñu xam ne jébbalu woo, nga jàpp sa njàmbur, mu jàpp sa njàmbur, waaye ku xas wax ba noppi yeew nga sa bopp, muy jébbal naa la sa bopp ëllëg ak Yàllaa ngi fi, yonent baa ngi fi, sa ndey ak sa baay ngi fi, romb nga leen fi ñëw ci sëriñ bi. Kon déglul sëriñ bi, lu mu la digal nga def, lu mu la tere nga bàyyi, bàyyi dugg ci sib mbaa araam. Waaw, ndax ab taalibe moom saa yu ko sëñ bi jaajëf ne ko bu defati nangam, moom seet ko araam ne ca mbaa sib na yees lu ji dootu taalibe. Bu sëñ bi soxlaa 1000 nga soxla 200 ya, génn nga ci murit gi. Cheikh Fall bi sos yoon wi dañuy sëñ Tuubaa damay fàggu fàggu, damay fàggu ba ñu defañ du ma jeel, ma joxe ba du ma dese dara, te musuma fekk ci lu ñu aaye. Cheikh Fall nee na sëñ Tuubaa musu ko fekk ci lu mu aaye mbaa lu sib mbaa araam. Kon kuy roy Cheikh Fall ci jébbalu, da nga koy roy ci jikkoy rafet ak jëf ju rafet ak jëf ju baax, ndax nee na ku ñëpp xam da ngay def lees xam. Koo xam ne boo jaaree ci mbedd ñu di la xool, loo jëf ñu wax ko, loo wax ñu wax ko, loo xool ñu xool ko, da ngay xool fu waru, fu war a fu xoolu, nga xool fu xoolu. Sëriñ Asan daloon Maamur Xule, bu la Yàlla mayee bët yoo xam ne loolu jàkk boo ko xamee mee jot ca, mbaa boo ci jotul mu yàqu, dooni mbërëg nim looy del boole xef ak gëm ak dumóoy, ndax ku jëfe sañ-sañ du gudd fan, ku defar ñeent juróomeel leen, ku yàq ñeent juróomeel leen, kuy xeexe baatin du wër du am baatin nag bu ci dem dara du ci gën ci saxal borom. Cheikh Fall ne kuy fa du am lool, kuy fa du am lool. Nan góorgóorlu ci jaamu Yàlla, nan góorgóorlu ci weg Yàlla, gëm Yàlla, doyloo ko te di ko ñaan te jaamu te bëgg Sëriñ Tuubaa, wóolu ko, bëgg Cheikh Fall te jëf lis xam, waaye di roy loo xam ni ku la ni lii foo ko teg doo ko wax, askor moomul loolu. Waaw, si ba araam moom borom yoon yi moo yàlle wu ko ci. Cheikh Fall ne def ma ci lu ñu sib, def ma ci lu araam.
Waaye mel li la neex, jëf li la neex, jaar fi la soob ni lépp ci Bàmba ji la. Cheikh Fall ne déedéet, Bàmba ji lu baax ci nga, lu bon génn ngi ci. Waaw, ne leen moo ñaalewu ma ci caay-caay. Ma ni xeeti tox, naan, fen, tiriya, yàqu der, xas ku baax, bañ waaju baax, yàqub liggéey, dumay gone, gëdd mag, ñàkki teggin, néew kersa, amoo sutura, dara ci nañu buñ ko seetee laaloo ca. Cheikh Fall ne ku ko def yaay sa boppam bopp, waaye doo saa Baay Faal. Man boo ma jàppee man jàpp ma la. Te jébbalu moom daa garaaw, ndax kenn rambaaje wu la, balaawuñu politique ñu la, jaay ñu lay carte. Yaa jomm jommi ñëw ci sëñ bi ni ko jébbal naa la sa bopp ëllëg ak àllaaxira. Loo am lekk, loolu sëñ bi jox nga lekk, te doo ñu fexeel sëñ bi dara, te doo ko yëg dara. Bis bu mel nii bu teewee da ngaa war a miraasu ñëw jox sëñam bi, wala nga jox ki nga yaakaar ñu yaakaar bis bi, ndax bii bis moom benn bis gënu koo rëy. Bis la boo xay bu baaxee, bi mu baaxee la lépp baax, bu ma doon dara du baax. Kon ku ci ñëw di fekk sa sëriñ ci aw nit di fa ñëw, waroo dese dara ci sa kër loo xay boo faatoo ñu miraas ko. Te sax Baay Faal moom murit la ñu war ta miraas, waxuma la Baay Faal. Waaw, murit war na su ko miraas, waxuma la nag Baay Faal moom. Jébbal naa la sa bopp. Noo gisee sëñ Modou Binta, kenn ñi mu wut a fase soxna ci moom ci taalibeem te tàggu woo loolu la. Boo ma saa ñëw ne ko diw damaa wàcc saa soxna wala diw daa wàcc soxnaam, da koy woo mu ñëw. Mu ne ko yow ku la wàcc loo soxna si ngay wokki ndongo ko defi yëpp, mooy la yow yaa ma noon jébbal naa la sa bopp àddina ak àllaaxira. Jabar yeeg doom yi ci lañu wàccu ma sama alal nga ne ko wàcc, demal jëli ko. Kon moomoo dara yow, moomoo dara. Kon Baye Fall waree su ko miraas, waxuma la nag muy defari dara la moom moom. Waaw, nit bu fekkee te ni daa toog fi mu toog, xam li mu xam, man li mu man, gis loo gisut, mën a joti foo jotiwut, soo wee jox ko sa bopp, da nga koy baax sa bopp. Ndax am néew du ne borom cangaay la nii nga may sax nga wëlbatee ba barab sàngam, danaa maawu rek fu ñu tooyal moo xam. Bu ñu yéene duñu fu ngeen ma jëme, bu ñu dugal ci pax mi, xam na ne pax moom ba muy dund kenn yi mu ko cee dugal, su sa duggee ñàkk pexe la, amul lu muy bañ. Ab taalibe goog, waaw, taalibe du salte, rawatina Baay Faal, du tilim, du xeeñ, du naan sàngara, du tux póon, du njaaloo, du góornari kër caga, du dem kër day yanke, du leb bañ a fay, du tiriyan, du business, du yàqub der, du xuloo, du xeex, du xëccoo, doo majaal di jox sëñ bi. Waaw, sëñ Cheikh Fall mosu jox sëñ Tuubaa am yelwaan, mosu ko ko jox. Cheikh Fall mosu ta tàllal loxoom maam Cheikh tàccam yelwaan moom sëñ Tuubaa mosu tam sëñ Njaay mosu tam. Waaw, ndax lañ ko ne maam Cheikh lu tax doo jox sëñ Tuubaa am yelwaan? Mu ne yelwaan aw des la, te duma jox sama kilifa aw des. Xam nga sëñ bi nan seet ba xam ki reer ba rek dese aw wóor wala ci jël dese wóor, wala nga am ceeb bu des nga rof ko ci buntu néeg, wala nga taaj sa boppam lal asamaan seen dongali martata nga yëkkati yelwaan bi wëndeel ci sa bopp maa sa bopp doom boo xëy da ngaa gis mu fanaanee gént wala bu nga gis loo xamul naa li ma dal li ma nar a dàq li dal saa njaboot na topp yelwaan bi am loo nga li Yàlla jox la. Yaay wax Yàlla jox la wala Yàlla joxu ko, yow da ngay wotti kooka dàq loo ragal képp joxe woote Yàlla tax. Cheikh Fall ne du ma jox loolu Sëñ Tuubaa aw des la ku summi ku di fóot di tuur yi ma ne ko aana lu naan Cheikh Fall Sëñ Tuubaa naan ko du ma ko def. Ñu ni ko looy def? Mooy damay fàggu fàggu li may jox Sëñ Tuubaa maa koy ñàkk jox ko ko, waaye du ma jox yelwaanu kenn. Kenn ma sa yelwaan ñëw jox ko, mu ne ko fan nga neen fan yi? Mu ne ko fukki fan yi yëpp dama doon yelwaan. Mu ne ko andi li nga am, mu indi ko. Mu ne ko lenn lu la fa ko jëlee taalal ko ma jox. Ñu taalal ba yeggal, mu ne ko yow léegi ci def? Mooy toog ni ko def ma dara. Mu ne ko demal ñibbi. Bu ñëpp jëlee seen wàll loxoy neen ngay def, bu ñu ñuy jëf da ngay jëf. Waaye yelwaan di joxe dafa ne ngóor nga doo góor, enveloppe nga képp. Bu defee million moom enveloppe bu ñu buttee enveloppe bi génn million bi ca sën ba nga koy fekk mbaa ñu boyal ko fourni. Am déet gaañ, enveloppe bu def million, bu ñu guddee million bi génn ci biti fa million bi fay sol jël ci la benn ci gaay enveloppe bi ñu boyale ko fourne bi ci saasa. Yelwaankat bi noonu la mel, li muy yelwaan di ko indi buñ ko.
Tuubaa, alhamdulilah rabbil alamin. Suñ daan loolu tax a sant Yàlla, lu mu la defal, lu mu defal gaay mooy ko dañ maa jàppal mu ko soo def bañ jàpp la. Muy dañ doon dox aaye ku tere mi dox minuit. Man nag yëguma ci minuit, 11 heures laa dox. Ñu jàpp ma, ramasse ma, yóbbu ma police. 8 fan lañ ma tëj, ma daw, kenn gisuma. Moo tax may sant sëñ bi ne ko laggal gaaw ñu tëjaat la, demal nañ la tëj, demal ñu tëj la. Waaw, nañ la tëj ak lu tax ñu doon la tere loolu nga def ko ne àq ci toll ñu leen di ko tëj, demal. Kooku dem ne commissaire ñëw naa, looy wut? Mu ne ko damaa dawal. Mu ne ko looy wutaat ba yow kenn seetu la, kenn jàpp la? Mu ne ko sax sëriñ moo ma ne naa del si ba ngeen tëj ma àq yi li tax ngeen jàpp ma. Ku sa sëriñ? Mu ne ko Ahmadou Khadim Sëriñ Bamba. Mu ne ko toogal ne waaye ne ci ba takku sa jot muy wàcc 5 heures ne ko kaay dem, mu ñëw mun ko dem ci buntu, mun ko demal ñibbi, boo nee ko bàyyi naa la, yow juboo waaye sab sëriñ jub na, àtte naa la ci jubu sëriñ. Waaw, kon Sëriñ Tuubaa nangul kuy tooñ, nangul kuy yàqub der. Te ndongo loo xëy day liggéeyal Sëriñ Tuubaa wala muy liggéeyal si ñoom di baal mii mu gërëm la, nga génn fii dem ci marché bi mu xumb, nga gis dongo jéem a nga képp nga topp ci ba fam la nga yor jox ko su kuy root sotti ci seddal ga, yaa ngi wut Yàlla waaye doo am Yàlla yow. Ab taalibe day maanu ci luñ sib, day maanu ci araam, day maanu ci kilifa ak yàq dara genn kilifa, ndax koo way kilifaam mu wet ci kilifa, waaye koo yeb kilifaam moo yeb sa kilifa. Nañ leen doxe doxinu teggin ak sutura ak maandu ak jaamu Yàlla, bañ a yàq, bañ a tooñ, te gëm Sëñ Tuubaa, wóolu ko sax ci li nga xam ne nii moom la sëñ bi digle, ndax Sëñ Tuubaa du digle lu Yàlla diglewul, du digle lu Rasulaay diglewul, du tere lu mu terewul. Te Tuubaa nag moom Sëñ Saaliw woo ci wax lu leer. Waaw, Sëñ Saaliw ne Tuubaa moom ku fi ne seytaane ma jàpp, yaay sa seytaane bopp, waaye seytaane amu fi, ndax kii bind bàkkaar amatul, kii bind aw yoo fi ne, bakkan a fi ne rek. Te Musaa Ka ne bakkan ak seytaane, bakkan ak bànneex ak duniyaa, ku leen fetal daane nga noon yu bon yi. Cheikh Fall dañuy déedéet, seytaane, bakkan ak bànneex ak duniyaa, ku leen fi baax daana nga noon yu bon yi, waaye duñu rab yi ñuy fetal, ku leen fi bala wax xam de. Waaw, seytaane, bakkan ak bànneex ak duniyaa, Musaa Ka ne ku leen fital, Cheikh Fall ne du rab bañ koy fital. Seytaane ak bakkan ak bànneex ak duniyaa, ku leen fi bàyyi daane nga noon yu bon yi, moom la ko waxee. Kon ku fi nekk nekk ci lu ñuy si mbaala araam mbaa ñu sottu du mooy lislaam bañ ko sa bakkan la ci yóbbu, waaye suñ tax ba mu tëree seytaane rendi ko ca Gabam, yenn waat ko fii ci Jeewal ba mu yem ci kaw asamaan ni amu fu ma ko def, mu dërgën ko ci suuf tari tool fóotal mu talal na doo ko ci tànk suuf ni ko baal ma téye la ko ba saa taraw aya samina laa wa inda Jeewal iblis is na day tóobi yaa wali bay ma ne Njaay day jàng gis bu ni Cheikh Fall sa di xool mu kabbaroo ni sëñ Tuubaa su lay bëtal mu waqaroo. Cheikh Fall tudd loxo yi ne ko jàngal bu ma léebu maa saa waa ji Malick Njaay mu ni Fall mu ni jàngal te bu nu léebu sa di xool mu kabbaroo su lay bëtal mu waqaroo. Cheikh Fall ni ko jàngal te bu nu léebu Babacar mi ngay tudd du ma moromam, si ndix la man saadix laa du ma moromam. Alastu bi rabbikum ba mu xewee sëñ taanee moo ni cuur Rasulaay baaram ni ko wuyul ndax ñu jiital la, mu ne balaa ñu ne ko kon xaatimu nabina wa imaamul muslina, loolu moo ci salli wa sallim man ala man xat aja baabil balaa yow ma alastu awala xam la sawee takkalami. Moo tax mooy ci 40 salaatu fatiha ak benn mu leer nañ, mu leer nañ. Kon nan xam loolu, nan teg yëf yi ciw yoon, ndax Sëñ Tuubaa ciw yoon la aw, ñi mu woma ci yoon la leen jaarale. Te nag Cheikh Fall ne jullee koor bàyyi naa ko 15 at, Sëñ Tuubaa demul ci 3 at, kon Sëñ Tuubaa demul ci géej gi te néew ma lii lu tax nga def ko. Kon bu ma dee tooñ ko Yàlla far la.
Dégg naa la.
Waaw, daal ne nag amaluma intérêt Sëñ Tuubaa mu bàyyi ba ci lu Yàlla gërëmul. Daal ni ko maag ñëpp a yem nag, kenn ku amal Sëñ Tuubaa intérêt bu toll mu bàyyi la ci Yàlla gërëmul amul. Sëñ Tuubaa kenn amalu ko intérêt te moo amal ñëpp intérêt. Comme lu ci bàyyi da caa bàyyi. Cheikh Fall 3 at mu Cheikh ba noppi bàyyi jullee koor ne ci liggéeyal Yàlla, ndax jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. 3 at Sëñ Tuubaa door dem ci géej gi. Bi mu demee ci géej gi ba ñibbisi demaat gànnaar, Cheikh Fall.